Asalaamaaleykum askan bi, ñu nuyuwaat leen fii rek ci Star TV Gambia, comme ni nga xam ne niñ ko baaxoo di defee rek saa yu nekk. Jamono bi nag gis nañ li nga xam ne moom moo gën a lambee réew mi, di li nga xam ne moom mooy feebari mbas. Ñu bëri xamee ko ci li nga xamante ne moom mooy coronavirus, ñu xamee ko ci li nga xamante ne moom mooy COVID 19. Mu nekk feebar bi nga xamante ne nag lambee na àddina, waaye nag comme li nga xamante ne moom mooy Star TV saa yu nekk rek di béy suñu waar. Tey nag ñu am yenn spécial programme si nga xam ne dañ koo jagleel ci wàlla boobu rek pour jox askan bi xibaar bi nga xamante ne moom mooy xibaar bu wér te wóor ci li nga xam ne moom mooy wàllum COVID 19. Suñ gan gi nag tey ci bés bi mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Mr John Mendy. Moom nag muy liggéey ak bunta bi nga xamante ne moom mooy University bu Gambia, di jàngu yu kawe yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir réew mi. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo, gannaaw nuyoo bi ñu xuus ci waxtaan bi. Jërëjëf, Mr John.
Jërëjëf, kontaan naa trop nu ma ñëwee fii tey. Xam naa tey waxtaan bi dina am solo trop parce que li ñuy waxtaan today mooy wàllum Covid bi ak économie bi tamit, naka la dunda bi nekk di mel tamit ci dëkk bi tamit. Foog naa lii dafa am solo trop pour ñu waxtaan lu dem ci lii pour njëriñi réew mi yëpp.
Mu nekk lu am solo, Mr John Mendy. Tey jii suñ xoolee li nga xamante ne moom mooy ci biir réew mi, li nga xam ne moom mooy gestu wane na ko, bunta bi nga xam ne moom moo amee wàllu wér-gu-yaram wane ko, mooy depuis bi nga xamante ne dégg nañ li nga xam ne moom mooy feebar bi nii ci biir réew mi, ñi nga xamante ne moom mooy wane nañ ne am nañ ko, tolloon na si li nga xam ne moom mooy ñetti nit, waaye kenn ki nag Yàlla def na li nga xamante ne moom mooy kooku faatu na. Léegi dafa mel ni suñ duggee rek ci li nga xamante ne moom mooy taalif buy taalif, mooy ne ñaari nit fu mu nekk nii ñoom lañ wéral ne am nañ ko, angale di ko wax li nga xam ne moom mooy confirmed cases. Naka nga ko gisee ci rawatina li nga xamante ne moom mooy wàllu jamono bi nga xamante ne moom mooy feebar bi si biir réew mi?
Lii dafa doy waar trop, dafa doy waar parce que ñun xam nañ ne Gambie dañu am problème. Problème bi ñu am mooy suñ health bi dafa am problème trop parce que ñun amuñ resources pour treat lii. Ba pare dafa nekk virus boo xam ne tamit, you know, amuñ tamit vaccine bi, vaccine boo xam ne donc mën nga koo jëfandikoo soo amee feebar bi pour nga mën a faj sa boppa. Loolu moo nekk coono bu àdduna bi di daj. Yaakaar naa buñ demoon ba yeneen dëkk commencé di am problème bi, China ak yeneen réew yi commencé di am problème bi, ñun Gambie amoon nañ wërsëg boo xam ne mënoon nañ koo utilize, that is opportunity bi. Maanaam ñun waroon ko try pour prevent dan ñu allow ko pour mu dugga si fii. Loolu moo nekk first mistake buñ make. Ñu waroon nañ, lu ñu waroon a def, comme ñun xam nañ def suñ healthcare system bi dafa am problème trop, ñu ngi am lot of challenges. Luñ doon war a def comme réew, you know, pour aar suñ nit yi mooy to tëj suñ border yi, you know, duñ nangu kenn dugga si because time boobu noonu kenn amul jàngoro bi. Waa fu mu nekk ni right now ubbi nañ suñ border benn ñu gis cases yi, because soo gisee ku dee ci wàllum problème bi, dafa nekk ku jógee Bangladesh, of course, jaar Sénégal ñëw Gambie. Ku am tamit feebar bi tamit am na keneen ki ko Gambien la, dégg la, waaye moom Angleterre la nekkoon, mu ñëw Gambie tamit isi ko fii. Nga keneen ki tamit jógee France ñëw Gambie nekk Basse. So da ngaa gis ne ñu isi feebar ñi yëpp dafa nekk ñeneen ñi doomi Gambien, ñeneen duñ doomi Gambien, waaye ñooñu duñ jógee ci biti ñëw Gambia. Ñu time bu ñu xamoon da lii dafa xewoon, waroon nañu use this opportunity pour tëj suñ border yi, ñoo ñu mën a contrôle lii pour mu ñàkk a dem ci kanam. Waaye right now dugga si na ba pare.
Dugga si na.
Unfortunately.
Nguuri Gambia def li nga xamante ne moom mooy loi, taxawal ko niki li nga xamante ne moom mooy démb rek, pour wane li nga xam ne moom mooy ñoom seen taxawaay, rawatina si lu am solo si réew mi, mooy wàllu li nga xam ne moom mooy dundin bi. Parce que dinañ bàyyi xel trop ne li nga xamante ne moom mooy feebar bi, ci réew yi nga xamante ne yooyu la am, lu gën a bëri luñ dee gis mooy nit ñi luñ dee jànkuwanteel jafe-jafe mooy li nga xamante ne moom mooy wàllum dund gi, gannaaw li nga xam ne moom mooy wàllum faj bi ak dem ak dikka bi. Luwaa nguuri Gambie nag ñu jël matuwaay taxawal li nga xamante ne moom mooy ci wàllu dund bi, luwaa rek buy wane ne kenn amatul doole pour li nga xam ne moom mooy price bi, mooy amount yi nga xam ne moom la ñoo jaayee wàllu dund bi nga yokka ko. Mu gën see am solo nag ci li nga xamante ne moom mooy du yokka bi rek, waaye tamit li nga xamante ne moom mooy denc, maanaam mënuloo jël li nga xam ne moom mooy dundin bi nga denca ko, wane ne dafa manqué pour rek ñu nga xamante ne moom mooy askan bi ko soxla ñu am ko. Ñu teg si luwaa yi nga xamante ne ñoom ñooy matuwaay. Matuwaay nag ne teg nañ ne ki nga xamante ne moom mooy xët na sarta yi nii, mun nañ laa teg ay daan yu métti métti métti. Naka lañ ko gisee si wàllum luwaa ak koom-koom?
Waaw, loolu lu rafet la torop, parce que businessmen ñu nekk ci julo bi, mostly seen focus mooy naka la ñuy amee profit lu gën a bëri.
So yeneen saa yi dañ dee dem, suñu xamee ne crisis am na comme nii, lu ngay dee def mooy denca goods si. Suñ ko dencee, ñu xaar ba mu manqué, ñu commencé di ko jaay price bu seer. Yeneen saa yi su dul loolu tamit, yeneen saa yi dañ dee am ñu ñuy nekk di jaay ci ron, ñoo xam ne ñooñu am nañ doole trop. So loolu daf dee def goods si tamit luñ dee jënda pour dunda bi mu manqué ci marché bi. Su manqué ci marché, daf dee gën a seer. Su seeree tamit, baadoole duñ dee mën a am doole pour mun a jënda. Loolu tamit daf dee indi coono ci dëkk bi. Waaye lu nguur bi, step bu nguur bi jël pour, you know, address loolu noonu, lu am solo la trop. Foog naa tamit loolu dafa am njëriñ trop. Waaye gis naa tamit benn problème la bu ñu am Gambia, parce que soo xoolee dëkk bi, most of the things luñ dee consume, maanaam rice bi ci boppam, maalo bi, you know, soble yi ak yooyu noonu yëpp, sukur bi, you know, ak beneen bagage yuñ dee jëfandikoo pour dunda, duñ ko dee amee ci biti. Soo gisee suñ flour bi sax, you know, yuñ dee use suñ hotel yi, you know, most of these things ñoom ci biti la dee jógee. So da ngaa gis ne lii su manqué ci biti, réew yooyu noonu, because Gambia ci boppam nee na ne ñun duñ export dara, maanaam suñ dunda bi duñ ko yóbbu feneen ci biti. So yeneen réew yi tamit suñ ne seen dunda bi duñ ko bàyyi mu dugga si Gambia, so ñun dañuy am problème, da ngaa gis ne economically ñuy commencé di am difficulties bu xam ne, because ñun di su nekkee dunda yu gaay ne seen price du wàcca, du yokka tamit, du price goods yooyu noonu nekkul di ñëw ci dëkk bi, da ngaa gis ne goods yooyu dana manqué, te goods yooyu noonu su manqué, dunda bi dafa gën a seer. So ñun foog naa lii daf ñu war a jàngal lu bari, daf ñu war a jàngal ne ñun waruñ na depend ci outside, waruñ na suñ dunda bi yëpp waruñ koo bàyyi ci biti. Lu ñuy dunda yëpp, suñu isutee dunda bi fii, duñ mën a dunda. So I think ñun duñ war a xalaataat comme dëkka, ñu xam ne waaw, koom-koom yi baax nañ, ñu ngi try, waaye am nañ problème bu big challenge. Challenge bi mooy suñu économie bi dañ dee depend ci biti torop. So da ngaa gis ne dafa métti torop pour nguur bi mun a solve this type of problem.
Nga wax lu am solo, rawatina si li nga xam ne moom mooy wàllum flour bi, di farine bi nga xamante ne moom lañ leen defaree lu bari, lu mel ni li nga xam ne moom mooy mbuuru ak yeneen anami dund yi. Du ñàkk nag dina am ki nga xamante ne dinañ jokkalante ak moom, moom muy yëngu ci wàlla boobu noonu si ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay flour, di li nga xamante ne moom mooy farine. Mu nekk mbir mu am solo. Waaye balaa ñu ko dugal rek ci li nga xamante ne moom mooy si line bi, ñu xool matuwaay yi nga xamante ne am nañ ko, parce que luñ dee wax rek, suñ ne free market, misconception la. Am na ñi nga xamante ne dañ yaakaar ne suñ ne free market rek mooy ne li nga xamante ne moom mooy market bi amul luwaa. Waaye suñ ne free market, dafa am ay sarta yi nga xamante ne dañ ko tëral, te kenn warut a jéggi li nga xamante ne moom mooy sarta yooyu noonu. Comme ni nga xamante ne nuñ ko dee waxee si angale rek, free market does not mean market without regulation, but actually there should be regulations yi nga xamante ne those rules and regulations ñoom ñooy meet, ñoom ñooy put up li nga xamante ne moom mooy standards yi nga xamante ne nit ñi si yooyu lañ mën a jëflante di jënd ak jaay. Mu nekk mbir mu am solo. Suñ gisee nguuri Gambie nag mu jël matuwaay yi nii, mu nekk li nga xamante ne dinañ ko rafetlu. Dinañ balaa ñoo dugal ki nga xam ne moom mooy ku ñoo am rek ci Banjul, ñu gis ne li nga xamante ne moom mooy prices yu mel ni li nga xamante ne moom mooy diwlin, prices yu mel ni li nga xamante ne moom mooy soble, lu mel ni li nga xam ne moom mooy meew bu sunguf ak bu pot bi yëpp, ak yeneen i anam yi nga xamante ne comme maalo, sukur di dañ ko dee jëflante, dañ ko dee jëfandikoo lu bari. Mu nekk mbir yu am solo. Waaye nag dinañ jéem rek suñ kéem kàttan jokkalante ak ki nga xamante ne moom mooy liggéey ci bunta bi nga xam ne ñoom ñu ngi order flour wheat bi, parce que suñ bàyyee xel flour wheat bi dañ ko dee jënda, maanaam ñu ngi koy jéegaane si biti. Suñ ñëwee fii ñoom dañoo defar loolu noonu doog koo jaay. So moom, li nga xamante ne moom lañ ñoo wax, ñu déglu ko si li nga xamante ne moom mooy si ligne bi. Suñ fa jógee rek ñu continuer ak suñ gani bés bi di ki nga xamante ne moom mooy Mr Mendy John. Dafa mel ni techniciens yi ñu ngi jéem rek pour jokkoo ak kooku noonu. Su yombee rek dinañ ko jàllale. Waaye Mr John, ñun lu ëpp si suñ flowers yi, li nga xamante ne moom mooy flour wheat bi, ñu ngi ko jëlee si biti. Tey jii jafe-jafe bi naka nga ko mën a jànkuwantele si wàllu corona bi nii?
Waaw, loolu dafa métti trop. Dafa métti ci dëkk bi trop, te lu am problème, loolu challenge bu rëy la ci ak ñun. Loolu tax yéen dama dee far di wax that ñun war nañu xoolaat suñu économie bi. Ñun war ñu depend, even flour sax, Am nañ independence, ñu ne flour sax duñ ko depend ci outside. Ñun lu ñu war a def as a country mooy maanaam ñu mun a promote suñ agriculture bi. Ñun suñ suuf bi baax na, you know, ñun suñ problème mooy duñ dee depend ci rainfall bi pour agriculture. Ñun war, right now foog naa ñun war nañ move away from that. Ñun war nañ commencé di promote agriculture, you know, mechanized agriculture, maanaam pour use machine yi, you know, agriculture boo xam ne tamit, xam nga, dafa nekk throughout, du rainfall to rainfall. Da ngaa gis ne ñu ne ñu mën a produce flour buñ need, te nekkul flour trop, even rice bi tamit, maalo bi, you know, maalo bi Gambien di, loolu tam dafa nekk loo xam ne duñ ko need pour suñ dunda bi. So da ngaa gis ne ñun war nañ, comme duñ ne dañ independent, ñun mënaluñ suñ boppa, duñ war a mun a, you know, get into this sector ci économie, ñu mun a jéemal suñ boppa. Suñ defutee loolu noonu dafa métti ci time corona
bi. Ñu jël Mr Jim, moom mu ngi si line bi. Allo, Mr Diop. Allo, Mr Diop.
Hello.
Waaw, jërëjëf Mr Diop, ñu ngi ñaa dalal fii ci Star TV Gambia.
Waaw.
Waaw, ñu ngi waxtaanee li nga xamante ne moom mooy démba kayit bi nga xamante ne nguuri Gambia bind na ko rek, wane li nga xam ne moom mooy price yi, ne li nga xamante ne moom mooy price yi. Waaye yaa ngi liggéey si li nga xamante ne moom mooy compagnie buy liggéey flour, di li nga xamante ne moom mooy farine, comme nuñ ko gën a xamee. Price yi dégg nañ ko, naka ngeen ko dundee?
Ñun jéem a lañ nekkoon si oto bi doon déglu, so ñu dégg price flour bi at 1250.
Ok.
Eco bi tamit 1200. So mu jaaxal ñu trop. So price yi Eco bi dafa change ak Arch bi since 2019, 2020, on the 13th of March this month.
Ok.
It was 1290 for the Arch.
Ok.
And Eco was 1250.
Ok.
But price bi after dafa change because due to the high cost of the wheat, because xam nga ne duñ ko liggéey fii, dañ ko def import.
Ok.
A ton of wheat now dañ ko increase to $1.
A ton of wheat.
Waaw, ton of wheat dafa increase. $1, $1 lañ ko increase so.
Ok.
So after ci la price bi change to 1342 dollars.
Mooy wheat bi si boppam, that is léegi.
So mu ngi change on the 16th of March.
Ok.
Ci la price bi ak bi 1342.
Léegi 300.
Eco bi 1300.
Ok, 1300. Ok.
So ci la price bi noonu la téye fi mu toll nii. Moo tax ñu déggee price bi, this was 27 price lañ leen jox, lañ dégg fi rajo bi 2017.
Yow
price bi ñu ci jot nañu fi rajo bi boobu 2017 price la woon.
Léegi Léegi su
mu jaaxal ñu trop. Xam nga fan la gaa jëlee price boobu ak naka la jógee.
Mr Diop, suñ ko déggee si yow, dafa mel ni yaa ngi ñoo wax ne li nga xamante ne moom mooy price yuñ teg, ne yooyu lañ war a jaayee li nga xamante ne moom mooy farine bi, ak yéen loo leen nga xamante ne moom mooy compagnie bi, yéen loo leen ko nekk di génnee si li nga xamante ne moom mooy si 2020 bii nii buñ toolu si at bii nii, dafa mel ni méngoowul. So naka ngeen nekk di dundee loolu noonu as a company? Ndax te tamit balaa ñu doon asi price yi, ndax ñëwoon nañ si yéen seen compagnie bi pour jéem a lëkkaloo ak yéen, waxtaan ak yéen, xool nguur gi yan matuwaay la bugg a teg?
Déggoon nga waa exact bi clear that one.
Ma ne ndax bi nga xamante ne moom mooy nguur gi mu ngi doon ñëw with these prices, balaa nguur gi di jénnee price yi nii. Dafa mel ni ñi ngi am jafe-jafe si line bi ak Mr Diop, waaye ñu jaajëfal ko rek si waxtu bi nga xamante ni jël na ko rek pour asi leeral. Mu nekk lu am solo. Léegi nag, mu nekk li nga xamante ne moom mooy dégg nañ moom Mr Diop nag nga xam ne mu ngi liggéey ci compagnie bi foofu noonu, ak kàddu yi nga xamante ne wax nañ ko. Bëggoon nañoo xool ndax nguur gi nag jotoon naa jël matuwaay pour engage, parce que expect nañ li nga xamante ne moom mooy consultative dialogue, ñu waxtaan ak ñoom, ñu am li nga xamante ne moom mooy the other side of the story, ñoom naka leen dundee li nga xamante ne moom mooy waala boobu noonu. Waaye nag, gannaaw mënuñoo am loolu noonu, du ñoo def rek, dinañ dem ci fi nga xamante ne moom mooy control room bi rek, gars yi asil ñu vidéo bi nga xamante ne suñ liggéeykat yi rek dem nañ ci fi nga xam ne moom mooy craft market bi bu nekk fi nga xamante ne moom mooy Bakau, parce que market bi ñu bëri la affect, affect na li nga xamante ne moom mooy ñuy jaay dunda bi, waaye tamit affect na ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay bagage yi nga xam ne suñ gan yu ñëw fii ci biir réew mi Dañ ko dee faral di jëfandikoo rek pour gis li nga xamante ne moom mooy lu ngeen koo xamee si tourisme. Craft market bi nag, ki nga xamante ne moom mooy suñu naataango bi dem na foofu noonu, dem def foofu noonu waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatu, gis li nga xamante ne moom mooy ñoom naka lañ ko dundee. Waaye social yi, balaa ñoo dugal vidéo bi rek, gis nañ ne li nga xamante ne moom mooy bërëb yu jaamookaay Yàlla yi fu mu nekk nii, li nga xamante ne moom mooy lu mel ni churches ak li nga xam ne moom mooy juma, léegi ñu ngi wax naan ñu pour social distance bi, ñu jëlagum break si wàlla yooyu noonu. Balaa ñoo dugal vidéo bi, su ñu gën a gàttee nag.
Alright, foog naa loolu tamit lu am solo la tamit. I think dafa important trop pour ñu mën a understand that dëkk bi tamit, lu nguur bi nekk di def, ñu ngi def pour aar nit yi, because loolu moo nekk seen responsibility. So steps yu gaa jël pour, you know, tëj church yi, jumaa yi ak yooyu noonu yëpp is temporal. And loolu tamit yaaxoon nit yi mun a ñaan seen private places, but pour wàññi contact bi, pour xam nga ñu ñàkk bu wàññi the spread of the virus, because suñ bàyyee virus bi mu spread fii dafa métti ak ñun, because ñun suñ malaria sax duñ si dee struggle, waxuma la COVID-19. So ñun this what ñun our strength mooy ñu prevent then ñu cure, because ñun amuñ capacity bi pour cure. So foog naa nguur bi luñ war a luñ oote pour ñu distance suñ boppa, loolu dafa am solo trop. Te foog naa nit yi tamit war nañ help, because dama dee génn ci society, ma gis xale di fo, di play football, you know, loolu yëpp da ngaa gis ne tëj school bi tamit soo ko xoolaatee amul benn njëriñ. Ko da ngaa gis ne xale bi bu xaar a toog këram, mu ngi génn di play football, génn fi doxi ci mbedda bi, ñëwaat ci family bi. So da ngaa gis ne loolu noonu dafa help, dafa difficult trop socially pour nga cope virus. Am na ñeen xam ne seen programme yaa nga nekk di on ci ron, you know, loolu yëpp, you know, da ngaa foog ne, da nga def foog ne nguur bi nga nekk di sonal, waaye tamit yaa ngi lor, you know, nit yi yëpp. So loolu tamit dafa métti trop. Te benn pare tamit da ngaa xool tamit, Gambia fi dafa métti trop pour nga suggest nit yi pour ñu toog seen kër economically, because da nga gis ne daf day am challenge. Am na ñoo xam ne suñ liggéey tey, lu gaa di lekka ëllëg duñ ko dee liggéey tey. So da nga dee gis ne tamit façon ñooñu noonu pour nga ne gaa ñu toog, dafa mel ni suñ toogee tey, ëllëg duñ lekka, duñ dunda. So dafa dee métti trop. Loolu tax ñun war nañ try as much as possible ñu mën a fix suñ économie. Économie suñ ko fixé, da ngaa gis ne dëkk bi dafa métti trop, you know, façon dafa challenge yi suñ ñëwee, you know, dafa métti pour ñu tackle ko, because da ngaa gis ne économie daf dee am effect or impact, daf dee mën a am effect ci different part of our livelihood.
Nga wax lu am solo. Suñ gani bés bi di ki nga xamante ne moom mooy John Mendy. Ñu dem jëli li nga xamante ne moom mooy vidéo boobu, xool li nga xam ne moom mooy team bi liggéey bu ñu def ci craft market bi. Suñ fa jógee rek ñu continuer waxtaan bi.
ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. إن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة. أليس قلت
Gis ne tamit government ñu ngi wax ne am na flight yoo xamante ne dañ leen suspend pour buñ ne ñëw si réew mi, ñu mel ni UK, Netherlands. Yow loo am pour wax si loolu?
Ñun lu ñu am pour wax si loolu, loolu suñu buntu coono la. Dafa mel ni ñun suñu buntu coono moo ubbeeku, parce que ñun gan yi lañ dee defantel. Suñ gisutu gan yi daal, dafa mel ni ñun suñ lampa bee fay daal. Maa ngi appel to suñ ministre bi, ñu seet, ñu xam ne ñun suñ liggéey bi 6 months lañ dee liggéey. Ci 6 weer boobu suñooy liggéey, ci lañ dee luñ def ci suñ loxo ñu dugal ko suñ gémmiñ wala ñu dugal ko suñ bitig yi pour nawet lu ñooy lekkaate. Fi ñu nekk ni luñ am loolu lañ dee def dépasse yi ak dugal marchandise yi ci suñ bitig yi. Fi ñu nekk ni su business bi taxawee, dafa mel ni ñun kay moom zéro.
Business su ma yeboon ne jamono yi moom amuñu ko, xalaatuñu ko, ndax wax dëgg Yàlla ñi ñu businessal kenn nekku fi. Apart from today dootuñu gis kenn, te ñun ci la ñuy dund. Suñu xëyee tëj suñu kër yi, ñëw fii toog di xaar Yàlla, lu ñu Yàlla indil ñu dundal suñu njaboot. Jamono yi ñu toll nag moom, wax dëgg Yàlla moom ñoo ngi ci xalaat bu nekk, waaye ndegem ay jullit lañu, ñoo ngi ànd ak ngëm bi nga xam ne bi ne moom la fi Yàlla teg. Waaye moom ñun dey ñoo ngi ni ci loxo Yàlla suñu boroom, waaw.
It's okay, huh?
Ñoo gisandoor li nga xamante ne moom mooy vidéo yooyu, mu nekk vidéo yu am solo. Lii nag, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy mayor bu Kanifing Municipality bi, ci li nga xamante ne moom mooy jàngat bi. Naka lañ gisee local authorities yi di jël li nga xamante ne moom mooy di exemple la lead? Léegi nii gis nañ ki nga xamante ne moom mooy mayor bu Kanifing Municipality, di ki nga xamante ne moom mooy Talib Ahmed Bensouda, mu wone ne li nga xamante ne moom mooy matuwaay yi.
Comme ni nga xam ne ñun ñoo ko waxee, amaguñ jumtukaay yi pour li nga xamante ne moom mooy faj bi globally, waaye nag am na matuwaay yi nga xamante ne suñ ko jëfee jëlee, am na li nga xamante ne moom mooy kaaraange gi ñu am ko. And then kii am moom yi nga xam ne moom moo ci gën a fës mooy di faral di raxas suñ loxo yi. Gis nañ ko léegi nii mu ngi raxas suñ loxo yi, naka lañ ko jàngatee?
Fu naa lii lu rafet la torop. Raxas loxo bi tamit dafa bokk ci preventive mechanism bi tamit bu WHO recommend, that is bunta bu amee health bi, affaire wérum yaram bi ci àdduna si yëpp. So fo loolu dafa rafet torop te local government yi tamit ñu ngi try seen level best. Last time maa ngi gis mayor bi lu mu nekk di def, Talib Bensouda, and also tamit Brikama Area Council. Maa ngi gis gars yi tamit di help in terms of sanitization. So da ngaa gis ne ñun nekk di def dafa rafet trop. Man foogoon naa ndax ñun waroon nañuy gën a mun a door sensitization bi pour xamal nit yi tamit naka lañ war a jëfandikoo ak lii, naka lañ mën a préventer lii tamit balaa ifin muy agsi fii. So foogoon naa war nañ door lii sax even before moment bi ñu déggee virus bi, waroon nañ commencé di jàngal nit yi naka lañ war a dundee, because xam naa fii dafa métti trop, because ñun suñ social life bi dafa interconnected trop. Last time dama gis kenn ko xam ne dafa ñu ñëw jàngal, dafa ñëw pour jàngal populace bi about naka lañ gaa mun a prévenir seen boppa. Mu ne gars yi sax bu leen jox loxo. So kooku waaja ci stage bi rek door di joxe loxo, you know. Loolu moo laa woon ne population bi dafa niñ ko miin trop, is part of our life, so dafa métti pour mu change eventually. So dafa, but then ñu ngi ci critical time boo xam ne ñun war nañ def lu noonu pour suñ wér. No, wér mooy yëpp, because soo wérutee doo mun a liggéey, soo wérutee doo mun a jaamu Yàlla. No, so dafa mel ni ñun li ñu war a def right now pour sensitize, ñu help government bi daf si war a téye. Of course, yes, local government area bi tamit daf si war a téye tamit. Ñun community leaders yi tamit ñu si war a téye, family bi tamit daf si war a téye. Suñ nee xale yi nañ toog kër, nañ toog kër. So tamit ñu jàngalante tamit pour prevent, because lii dafa nekk loo xam ne dafa jaaxal àdduna si yëpp, te effect bi tamit dana métti trop.
Nga wax lu am solo, junja nga ci li nga xamante ne moom mooy behavior si ak li nga xamante ne moom mooy preventive mechanism si. Ñu am lu ñu wax lu am solo. Léegi-léegi ñu gis nit dina avoid pour joxe li nga xamante ne moom mooy loxo, waaye léegi-léegi dañ dee fàtte ne sax mun ngaa dem, because wane nañ ne li nga xamante ne moom mooy virus bi mun naa nekk si suuf bi, dal si li nga xam ne moom mooy mbir mu nekk foofu, dunda fa diir bu yàgga, parce que bi léegi gëstu waneegul nangami fan wala nangami waxtu yi nga xamante ne mun na koo dunda. Te léegi-léegi nga gis nit mu laal foofu bi rek, mu ñëw, su nuyuwut nit sax mun naa fàtte moom si jëmmi boppam, mu laal li nga xamante ne moom mooy bakkenam, wala mu laal li nga xamante ne moom mooy bëtam, wala sax léegi-léegi nga dem am yi nga xamante ne moom mooy béréb, nga jël sa loxo bi rek, comme niñ ko dee waxee rek, teg ko position waaru, jël sa loxo bi rek teg ko ci li nga xamante ne moom mooy sa boori gémmiñ bi. Mun nga fàtte yooyu noonu yëpp, mu nekk jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koo gis. But comme noo ko waxee, in as much as ñu ngi raxas suñ loxo yi si lu gën a bëri, dinañu aar si li nga xamante ne moom mooy am jàngoro, doomi jàngoro bi muy war a dunda si suñ loxo yi si jamono boobu. Mu nekk matuwaay yi nga xamante ne yu jar a bàyyi xel la. Dinañ dugg nag ci li nga xam ne moom mooy wàllu koom-koom bi, di li nga xamante ne moom mooy économie bi, parce que gis nañ jafe-jafe bi nga xamante ne asi nañ ko. Social distancing, ñu ngi ko observe, naam nag nekkul li nga xamante ne moom mooy 100%. Bu ci biir waxtaan wax nga ne am na ñi nga xamante ne ñoom seen dépense yi ëllëg sax tey lañ ko lijjanti. Mu nekk mbir bi nga xamante ne mu am solo. Du ñàkk nag dinañ am ki nga xam ne moom mooy si line bi, xam-xamam màcc na trop si li nga xam ne moom mooy wàllum koom-koom bi, pour dugal ko moom mu wax ñu as an economist si li nga xamante ne moom mooy réewi Gambia, ndax waajtaay boobu noonu tollu nañ fa, am nañ ko, su fekkee ne dem nañ ba ñu war a toll si li nga xam ne moom mooy total lockdown, ndax war nañoo mun a dundal nit ñi? Waaye social distance bi fuñ toll nii, yan jafe-jafe la mun a assi si suñ wàllu koom-koom bi? Yooyu neen nit dinañ ko bàyyi xel si ki nga xamante ne moom mooy suñu économiste bi. Waaye bara mu ñuy dugga gannaaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si technical side bi, ñu ngi jéem rek pour dugal ko, ñu xool li nga xamante ne moom mooy ñun suñ waajtaay, maanaam our preparedness economically.
Foog naa ñun we are not prepared economically. Ñun parewuñ as far as economy bi is concerned. Lu tax ma ne parewuñ, soo xoolee Gambia seen economy dafa depend ci certain area. One mooy agriculture. Te ñu nekk ci agriculture, about 70% of our population ñu ci agriculture bi. And then 60% of this population ñu ngi, they are living in abject poverty. Maanaam ñu fa gën a bëri ñu nekk ci wàllum liggéey bi, ci tool yi, di baadoole lañ.
You know, so soo xoolee tamit feneen fu ñu dee amee revenue mooy from remittance, maanaam suñ brothers yi ak suñ mbokk ñu nekk ci biti di yónni xaalis fii. You know, so
Ñu jël Ñang Jaay si li nga xamante ne moom mooy line bi. Moom nag économiste la, xam-xamam màcc na trop si wàllu koom-koom. Ñu dalal ko rek si li nga xamante ne moom mooy line bi. Allo, asalaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Wa aleykum salaam. Jërëjëf, Mister Ñang Jaay, nuyu nañ la.
Fay nañ leen, na ngeen def?
Jaama rek. Dañ tollu si jamono bi nga xamante ne moom mooy jamono bu tar si biir réew mi ak li nga xamante ne moom mooy si àddina si. Ñu bëggoon nga defal ñu jàngat si li nga xamante ne moom mooy COVID-19 bi, ñu bëri xamee ko si li nga xamante ne moom mooy coronavirus. Jafe-jafe bi nga xamante ne mun nañ koo am, rawatina si biir réew mi su ñëwee si wàllu koom-koom, di li nga xamante ne moom mooy économie.
Jërëjëf, sa wax rafet na. COVID-19, ñu gën koo xamee ci corona, nekk na jafe-jafe boo xam ne lëmbe na àdduna bi yëpp, surtout dëkk yi nga xam ne dëkk néew di doole lañ, yu mel ni Gambia. Soo xoolee ñiy liggéeyee Gambia, 10 boo jël, juróom-ñaar yu nekk dañoo liggéey ñuy leen a fay par bés, ni te ñu ngi liggéeyal seen boppa. Kon nag léegi buñ toogee benn na ñëpp toog seen kër yi, ñu bari dinañ tumuranke. Te buñ waree tumuranke, nguur gi niiw na doole boo xam ne mënut a dimbale kër gu nekk di ko jox dépasse ba ay bi jeex, ni te Yàlla def ci saafara. Kon nag COVID-19 nekk na loo xam ne indil nañu ay jafe-jafe wér-gu-yaram, waaye indil nañu ay jafe-jafe koom-koom. Léegi naka lañ koo saafaralee? Mooy li nga xam ne moo war a lëmbe nguur gi. Li nguur gi war a def mooy ñu ut ci biti ñi ñu daan dimbale. Ne leen su fekkee ne dañu war a daaxa jàngoro gi, nit ñi dañu war a toog seen kër yi. Buñ toogee seen kër yi, duñ am dépasse ngir te duñ liggéey. Kon nag ndimbal boobu la Gambia soxla, comme niñ soxle ay garab, waaye ndimbal pour dimbale ay borom kër ñu mun a dundal seen njaboot, loo xam ne lu ñu war la, lu ñu ñor la, te war nañ cee taxaw. Ñaareel.
Waaw.
Koom-koomi Gambia dafa nekk loo xam ne dafa sukkandikoo ci tourisme lu bari.
Absolutely.
Fu mu nekk àdduna bi yëpp kenn tukkeetut, ñëpp toog nañ. Kon suñ hôtel yi yëpp kenn newut ci. Ñi ciy liggéey yëpp amatuñ liggéey. Nguur gi lempo yim ci daan amee amatu ko. Kon nasaxal nañu.
Dëgg bu wér.
Beneen fànn bi nga xam ne dinañu sonal mooy suñ dundun.
Waaw.
Li ci ëpp yëpp bitim réew laa jógee, muy maalo biy jógee Thailand ak Vietnam, muy sukur biy jógee Brazil, muy diwlin biy jógee Indonesia. Dëkk yi yëpp fu mu nekk ñoom ñu ngi am jafe-jafe, te jafe-jafe bi dafa tax ñun liñ soxla duñ ko mun a jot.
Dëgg bu wér.
Kon COVID-19 indil nañu jafe-jafe dund ak jafe-jafe wér gu yaram.
Dëgg bu wér. Mister Nyang Njie, beneen mbir bi nga xamante ne gis nañ ko mooy lu ëpp si kër yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si biir Gambia, njël ji ñu ko amee ñu ngi bitim réew. Mooy lu ndaw li nga xamante ne ñoom loolu lañ am di ko yónnee fii nii, comme ni nga xamante ne moom mooy suñ woykat bu mag bi, nu mu ko waxee, di Jaliba Kuyateh, ne Semester, ñoom bëri na kër yi nga xamante ne ñoom ñoo leen a dundal. Jafe-jafe wi foofu la dooree balaa moo ñëw fii nii. Ndax loolu tamit mun naa am si jafe-jafe wàllu koom-koom si biir réew mi?
Waaw, su ma la déggee bu baax, yaa ngi wax koom-koom mi, li ci biir réew mi.
Doomi réew.
Ñun liñ yaakaar ak liñ ci jàngit mooy ne nguur gi dafa am matuwaay yu mu war a jël. Matuwaay bi njëkkee ci matuwaay yi yëpp, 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 muy bunti wérgu yaram gi, lopitaan yi.
Waaw.
Ndaxte bala ngaa ne koom-koom, nit ñi am kàttan. Kon nag nguur gi war naa dugal xaalis ci bunti fajukaay yi pour ñu xeex jàngoro gi. Ñaareel, nguur gi war naa dimbale jaaykat yi ak jëndkat yi. Ndaxte ñoom ci lu bari li ñuy jaay dañuy ut foreign exchange, muy dollar, muy pound, muy euro, pour ñu mun a fay ñi ñuy fay bitim réew.
Absolute.
Fu mu nekk Central Bank fii la ko jula yi soxlee pour mu jàppale leen te li nga xam ne moom lañ war a jëndee ci biti, ñu am foreign exchange bu doy pour mun a fay ñi leen koy jaay.
Am na solo. Balaa ñu laa bàyyi, ñu bëggoon rek nga xoolal ñu li nga xamante ne moom mooy beneen wàlla si li nga xamante ne moom mooy koom-koom bi. Ci li nga xamante ne moom mooy social distance bi nii, nekkul Gambia rek la njëkkee, si yeneen tunda yi la njëkkee, si yeneen réew yi la njëkkee. Te doomi Gambia yu nekk foofu noonu, ñoom ñoo daan yónnee xaalis fii nii pour nit ñi di si jàppandeku. Ndax tey jii ñooñu suñ liggéeyatul, ñoom it ñu ngi def li nga xamante ne moom mooy social distancing bii nii. Ndax loolu mun naa affect li nga xamante ne moom mooy ñun suñ am-am bi si wàllu koom-koom?
Waaw, li nga wax noonu dégg bu leer la. 10 kër yu añ ci biir réew mi, ñi am nañ sañ-sañi wax ne ñeneenti kër ci 10 yu nekk ñi leen a dundal ci biti lañ nekk. Muy seen courant, muy seen dunduwaay, muy seen fay njàngu, mooy school fees.
School fees, absolute.
Kon nag lii dina leen affect. Waaye nag am na loo xam ne Macky Sall defal na ko doomi réewam, utali na leen xaalis ci biti pour ñi nga xam ne ñu ngi ci biti te di fa tumuranke, Sénégal dimbale leen. Waaye yaakaar naa ne remittance pour Gambia dina wàcca. Te ñi daan dimbale fii seen waajur ak seen am di jaama, duñ ko mun a ndik te ñoom ñu bari ca fañ toog, ñoom it ñu nga ñàkk a liggéey.
Dëgg bu.
Problème bi problème yi àdduna la, du problème yi dëkka. Dëkka yi nga xam ne ñooñu gën a taxaw, ñoom sax ñu ngi sona ci lii. Waaye li ko saafara rek mooy xel yu naaca, xol yu yaatu ci wàllum nguur pour mun a dem toog waxtaan ak ñi nga xam ne ñooñu mun a dimbale, ñu wax leen te wax leen luñ soxlut. Waaye bu fekkee ne suñu xol yi dañ tuuti, li ñuy laajte du bari. Te man Macky laay jël di ko def référence.
Ok.
Te Macky laaj na tubaab yi ba laaj leen luñ soxlut, te am na lim ci soxloon.
Ok.
Lim ci soxloon mooy mu dimbali ay njabooti doomi Sénégal, biir Sénégal ak ci biti.
Ok.
Ba méttiti yi jàngoro gi duñ ko yëg.
Mu nekk lu am solo, ñu jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy Nyang Njie, ci waxtu bi nga xam ne rek jël na ko pour waxtaan ak li nga xam ne moom mooy Star TV, programme bi nga xamante ne dañ ko jagleel spécial yi rek, mu nekk li nga xam ne moom mooy xelal askan bi, dalal xeli askan bi si li nga xamante ne moom mooy COVID-19 bii nii, ñu gën koo xamee ci li nga xamante ne moom mooy coronavirus. Dinañ dugal li nga xamante ne moom mooy benn vidéo bu benn artiste di ki nga xamante ne ñoom it koom-koom bi affect na leen. Performing arts mu ngi dem down, naka nga lañ ko jàngatee?
Performing arts foog mu dem down parce que soo xoolee art bi tamit, art bi foog nga oo nit yi ñu mën a ñëw, you know, so léegi amaatuñ opportunity boobu noonu pour oote concert, oote programme ak yooyu noonu. So da ngaa gis ne performing arts tamit loolu dina affect gaay. Te balaa ngaa déglu music, preference dafa am skill. Balaa ngaa xelaat pour dem jënda cassette wala dem fay pour music, pour looy am looy déglu, foog nga am looy lekka. So affaire si foofu la dee doore. So da ngaa gis ne scale of preferences, ñeneen ñi duñ xelaat, seen xelaat bi léegi nekkul pour naka la ñuy amee yeneen stuff si, but naka la ñuy dundee, naka la ñuy wéree, naka la ñuy safe. So security becomes moo nekk one priority ci human being bi. Dafa bëgg a nekk safe, you know, economically, health wise, you know, dafa bëgg a nekk safe so that moom tamit mun a dunda naay nu mu bëgg a dundee. So loolu moo nekk problème bi tamit. So COVID bi dafa affect even art bi tamit, you know, affect seen liggéey bi yëpp.
Ñu déglu waxtaan bi nga xamante ne am nañ ko ak Barhama, moom nag mu nekk ab performing arts, di yëngu ci li nga xamante ne moom mooy wëy. Ñu déglu ko, suñ fa jógee ñu continuer si li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Askan bi, gannaaw bi nga xamante ne COVID-19, di feebar bi nga xamante ne ñu bëri ñu ngi ko xamee ci feebari mbas mi, gis nañ li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe bu mu asil askan bi, du ma ne ci réew mi rek, waaye ci li nga xamante ne moom mooy àddina si, depuis li nga xamante ne moom mooy at bii ñu weesu, di 2019, ba li nga xamante ne moom mooy benn xaaj bi ci li nga xamante ne moom mooy at bii nii, comme ni nga xamante ne niñ ko xamee rek, parce que léegi nii ñetteeli weer bi si li nga xam ne moom mooy atum 2020 bii nii, moom fu mu nekk nii mu ngi waaj a jeex. Mu nekk li nga xam ne moom mooy lu anglais di wax first quarter of the year, loolu mu ngi jeex.
Léegi nii gis nañ li nga xam ne moom mooy réewi Gambia, ñoom it ñu jël ay matuwaay yu wér pour gis ne li nga xamante ne moom mooy jaxasoo bu nit ñi daan jaxasoo ci li nga xamante ne moom mooy béréb yu mel ni li nga xam ne moom mooy clubs yeeg, li nga xam ne moom mooy restaurant yeeg other live programmes yëpp ñu taxawal ko. Tey jii nag ñuy dem rek di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum art. Ñu gis ne ñoom it am nañ wàccuwaay bu bëri si li nga xamante ne moom mooy yóbbu li nga xam ne moom mooy koom-koom bi, angale di ko wax li nga xam ne moom mooy économie ci bu réew mi. Tey jii nag ñuy waxtaan ak ki nga xamante ne moom du gan ci entertainment industry bi fii ci biir Gambia, ñu gën koo xamee ci Barhama. Suñ ne Barhama nag, ma ne suma sëriñ, kooku mooy Baye. Ñu ñëw rek nuyu ko, laaj ko li nga xamante ne moom mooy ñoom seen gis-gis si yan jafe-jafe lañ nekk di jànkonteel gannaaw bi nga xamante ne gis nañ ne nguur gi jël na matuwaay si rek avoid li nga xam ne moom mooy def lu angale di wax social distance, maanaam jaxasoo bi ñu wàññi ko. Ban jafe-jafe la am ci seen wàllu koom-koom, waaye tamit ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen nekk di topp, parce que dañ am supporters? Waaye tamit generally dinañ dugg rek, su fekkee ne am na benn surprise bi nga xam ne daf ñu ko defal, dinañ ko bàyyi rek mu jox ñu si surprise boobu. Kon nag ñu dem waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy man suma sëriñ di Baye Barhama.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, maa ngi rafetlu teewaay bi fii tey. Alhamdulilah. Comme noo ko waxee si njëlbeen, période bu ñu nekk nii dafa nekk si période bi nga xam ne dafa garaaw trop, te foog naa secteur yëpp la affect, not just music, but secteur yëpp la affect. Ñun ñëpp xam nañ ne people bàyyi suñ doole, ndaxte yow, we have shows génn fële ne le dem jaamalanteeg people bi. So suñ amee yi nga xam ne nii dem na ba nga xam ne dafay discourage social distance and so forth rek, dina affect suñu wàllu koom-koom te di ko affecté ndànk sax. But still now, right now, si la realize ne it's not about the koom-koom bi nga xam ne moom lañ doon am, because dafa am lu important trop, moo nekk doomi aadama bu nekk soo gisee mu génn fële di def dara, dafa fekk mu am wér-gi-yaram. So meaning like ne health first. So man personally, right now, suma wàllu koom-koom or whatsoever, yeneen yi yëpp dama ko put aside. Right now maa ngi xalaat naka laa war a use suma voice bi pour am message yi nga xam ne dama ko send si suma people bi out there. Suma people bi, still now they will have something to listen, dinañ am lu ñuy déglu si man. Waaye right now time yi jàngale la, time yi sensitization, time yi discourage guys si li nga xam ne ni moom la nguur gi aaye. Te lépp nekkul ne dañ ko aaye rek for the sake of aaye, dañ ko aaye ngir suñ well-being. So right now daal, foofu laa toll te maa ngi def suma jéego daal.
Ñun ñoo dégg ki nga xamante ne moom mooy Baye Barhama. Baye Barhama, gis nañ li nga xamante ne moom moo nekk di trend si social media bi, Masterpiece bi, ñu bëgg nga junjal ñu si tuuti rek lan moo ko waral.
Waaw, one thing laa day wax, we have been taking a lot from society in so many ways. Te dama dem ba realize ne suñ demee ba society am naqar bi nga xam ne ñun si lañ bokk, the least that we can do is to teel a génn wax ak society bi, ndaxte ñun suñ environment, especially Gambia, sorry for saying, but dañ dëgër boobu trop. Xam nga, dañ dëgër boobu trop, te Olof Njaay dafa wax ne fagaru moo gën faju. To dama teel a génn pour create that masterpiece, pour fàttali suñ askan, fàttali suñ fans yi ak everybody ne war nañu fagaru, ndaxte su ma waxee man, su ma morom wax, keneen ak keneen wax, ñi nga xam ne ñooy borom baat yi rek war nañu mën a dégg ba nga xam ne ni dinañ def lu nguur gi di. Loolu waral masterpiece bi. Te sant Yàlla, it's making waves, it's making changes. Am na ñu bëri ñi nga xam ne ni déglu nañ ko sax ba mu change seen jikko yi nga xam ne moom lañ doon def, maanaam di génn di dem outside wala di toog public garden ak so forth, ñi nga xam ne duñ doon raxas seen loxo, xam nga, ak all those things. Piece bi contribute na si a lot. Te piece boobu noonu was just the starting. Man du ma taxaw, du ma taxaw fekk rendiwuñ corona daal, du ma taxaw.
Ñun ñoo ko déggandoor, mu ne corona lañ gis ne li bugg a gis ne li nga xamante ne moom mooy corona bu ñu mun, waaye ñun ñu mun li nga xamante ne moom mooy corona, ndax ñu delluwaat si li nga xamante ne moom mooy concert si ak public space bi nga xamante ne moom lañ daan break. Xam naa nag dinañu junjal tuuti rek ci li nga xamante ne moom mooy masterpiece bi. Waaye du ñàkk askan bi nga xamante ne yéen ñoo seetaan, dinañ leen jox di full bit of li nga xamante ne moom mooy masterpiece boobu si screen bi si lu bañ a yàgga. Waaye ñu bàyyi ko rek, comme nuñ ko dee waxee, tungu ne du teew ñuy nataal, ñu bàyyi ko moom mu junjee si tuuti balaa ñu joxe li nga xam ne moom mooy full masterpiece bi.
Waaw. Ñëpp a ngi jaaxle, kenn xamul naka laay. Ñëpp a ngi jaaxle, kenn xamul fi mi mujjee. Corona, corona, mu ngi sonal doomu aadama yi. Corona, corona, mu ngi jaxase suñu àdduna bi.
Te ba tey kenn amul garabam, moo tax ñu war a fagaru. Te ba tey kenn amul garabam, moo tax ñu war a fagaru. Prevention is better than cure. Aaral sa bopp, aar sa dëkkandoo, yeah. Aaral sa bopp, aar sa dëkkandoo, yeah. Waaw, that was just a tip off.
Askan bi, gannaaw bi nga xamante ne déglu nañ ki nga xamante ne moom mooy Barhama, léegi nag dinañ dem rek fële ca fi nga xamante ne moom mooy URR, di Upper River Region. Gannaaw ne dégg nañ ne li nga xamante ne moom mooy ñetteeli case bu rek ci biir réewi Gambia. Gannaaw si njëlbeen bi waxoon nañ leen ne kenn ki, moom ñaareeli case bi, kooku gaañu woon na, waaye nag ñetteeli case bi mu nekk ñaareeli nit fu mu nekk ni ki nga xam ne ñoom ñoo am virus bi ci biir réew mi, mu ngi jógee fële ci tundi URR. Ñu jokkalante ak ki nga xam ne moom moo ñu nekkal foofu rek, mu wax ñu si jamono bi lan mooy gën a lambee foofu noonu waa URR. Allo? Allo? Dafa mel ni ñu ngi am jafe-jafe pour jokkalante ak ki nga xamante ne moom moo ñu nekkal foofu ci URR, waaye su jàppandi rek, dinañ ko dalal ci li nga xamante ne moom mooy si line bi. Allo?
Yeah, hello?
Jërëjëf, Mr Haji, nuyu nañ la.
Yes, fay naa leen, waaye seen audio, seen voice bi mu ngi over down.
Waaw, ñu jégalu rek, xam naa ne dinañ def suñ kéem kattan rek pour ñu gën a mun a jokkoo. Lan mooy update si rek ci li nga xamante ne moom mooy xew fii ci tundi Basse, si tundi fi nga xamante ne moom mooy Upper River Region, rawatina ci fi nga xamante ne moom mooy si Basse?
Waaw, loolu la. Su fekkee maa ngi understand sa question bi, yaa ngi laajte mbiri Basse, waaye soo ñëwee si question bi, ma mun a ko understand bu baax.
Waaw, ñu ngi laajte rek update, lan moo nekk li nga xamante ne moom moo gën a fës si jamono bi fële ca fi nga xamante ne moom mooy si Basse, si wàllu COVID-19.
Waaw, jërëjëf, parce que léegi nii, li fa nekk mooy, démb gis nañ benn COVID-19 case boo xamante ne on the 17th of weer bii.
Waaw.
Waaw, kooku noonu dafa ànd ak ñoo xamante ne mooy the first lady moo am, moo indi coronavirus bi ci Gambia bi.
Ok.
Kii bu mu wàccee si airport bi, xam ne dafa am ay interaction fii nii Serekunda. So, waaye dafa jàlla mu dem Basse ci dëkkam, dëkk boo tudd Numuyel.
Ok.
Waaw, kooku biiram bi moom moo ko méttoon, so dafa dem ci local primary health care bu nekk ci gars yi seen dëkk foofu noonu pour kooku test ko, waaye kooku bu mu demee, kooku bu ko laal, so mu ne ko ne il faut mu dem ci lopitaan bi, ay gars yi foofu noonu.
Ok.
Waaw, ñu def test man bi, parce que mu ne comme bon, mu dem foofu noonu, so mu bëgg a mooy kii mu nekk, waaye ci lopitaan bi loolu boobu nag nangu.
Ok.
So si lañ ko try di ko jéem a ko dem lopitaan Basse. Waaye after gars yi jël nañ sample bi foofu noonu, sample bi test, def nañ test boo xamante ne démb gis nañ result bi mooy dafa positif ak coronavirus bi.
Ñu gis ne mu nekk doomi réew mi, waaye mu ngi woon bitim réew, ca li nga xamante ne moom mooy bara muy dellu si. Naka la environment bi nekkee foofu ci li nga xamante ne moom mooy si tundi Basse? Parce que am nañ xibaar yu wane ne am na ñenn ci askan bi nga xamante ne ñoom ñu jot a jëflanteel, bu ñëwee pour jël ko, dañ bañoon ne moom dara jotut ko, wér na. Naka ngeen dundee loolu noonu foofu ci Basse?
Environment bi foofu noonu, comme soo amee local community bi ak in the whole world, ñu di àdduna bi sax, coronavirus bi dañu ko jël caaxaan la. Ci tubaab bi seen bopp dañu jël feebar bi caaxaan la. So ñi tam, the same thing happen to waa Numeri. Bu ñëwee pour jël man bi, gars yi dañu insist on kii du fa génn, xam nga. So dañu ko di coono bu yam ko, xam nga, balaa gars yi ndax mun koo am, yóbbu ko, xam nga, jox ko medical personnel bi.
Ok.
Dañu ngi indi ay soldat ak police yi ñoo dimbale gars yi pour gars yi mën a koo am. So environment bi mooy nit ñi, community bi, soo waxee gars yi ne coronavirus am na, lu leen wax ñuy fii du dëgg, lii du nit ku ñuul, di jullit, jullit bu dama war a doon. So façon culture boobu la gars yi am. Li mooy difficulty ci biir suñu area Turkana. So nit ñi mënuñoo cooperate ak medical officer bi ak waa buntu lopitaan yi wala docteur yi, mënuñoo cooperate ak Local people, local community yi. So li ngi joxe too much difficulty as far as the fight against coronavirus is concerned.
Jërëjëf, Mr Hadji, ñu jaajëfal ko rek si update bi nga xamante ne joxe na ko foofu ci fi nga xam ne moom mooy Upper River Region, specifically fi nga xamante ne moom mooy luy xew ca Basse, ci fi nga xamante ne moom mooy ci Numuyel. Misconception bi mu nekk issue yi nga xamante ne war nañ ko wax. Xam nañ ne waxtu xoj nañu, waaye it is important parce que trending issue la. Ñaari mbir yii nii, lii du dal nit ku ñuul, fii dafa tàng trop, virus bi mënut fii dundee. Naka lañ ko dundee?
Fanaa lii yëpp waxin la rek, xam nga, li moo nekk di réeral ñun ñu bëri fii because of lack of information bi, ba pare high level of ignorance bi. Fii ñu bëri daal duñ dee am correct information bi, mun naa ko waxee noonu. Suñ ne du dee jàppa nit ku ñuul, lii am na Sénégal, am na yeneen dëkk Afrique, you know, so am na the same temperature, am na the same condition. So ba pare duñ ne tamit du soo gëmee Yàlla du la jàpp ak yooyu noonu. Malaria mu ngi fi di rey nit ak yeneen jàngoro yu bëri, you know, AIDS ak yooyu noonu yëpp. No, lii feebar la rek, ku nekk mun na koo am. No, so lu ñu war a def daal mooy pour prevent moo gën, you know, comme suñ prevent, ñu try as much as possible ñu prevent mu bañ a spread, because su spread dafa gën a métti ak ñun. Ba pare tamit lii tamit war nañu jàngal lu bëri, comme ni mu ko waxee ci beginning of the programme bi, ma ne daal lii dafa affect économie bi, war nañ xoolaat suñu économie bi, ñu bàyyi di, you know, outsource suñu économie outside, because dafa vulnerable trop to external shocks, you know. So ñun war ñu depend wholly on remittance. Ñun ñu war a xoolaat agriculture, mu war a mbéy mi, ñu xam ne mun nañ promote agriculture fii, nga xam ne ñun mun nañuy dundal suñu boppa sax façon yi su amee, you know, façon yooyu noonu war nañ koo xoolaat tamit. Ñun ñu gën a téye affaire si, ñu gën a dëgër. Nguur bi tamit war a yokk seen loxo tamit, ñu ut naka la ñuy try pour mitiger challenge bi. Su nekkul loolu noonu dafa métti ak ñun trop. Misconception bi bëri na trop, am na ba tey sax biir Kombo fii, du Basse rek, even Kombo fii sax ñu bëri ñu ngi am those information, lii du jàppa nit ku ñuul, lii du jàppa kii.
Soo gëmee du
Soo gëmee doo ko am ak yooyu noonu. So foog naa lii nekk du ñuy help. Foog naa war nañ gën a di jàngalante pour ñu mën a wàññi lii, because lii jaaxal na ñu bëri, du Afrique rek, even tubaab yi ak ñeneen réew yi yoo xam ne tamit ñu ngi am économie bu dëgër, mu ngi leen a sonal trop. So nañ si war a téye rek ñu address challenge bi.
Special coverage bi si li nga xamante ne moom mooy COVID-19 fii ci li nga xamante ne moom mooy Star TV Gambia. Man la seen doomi ndey Kawsu Badji ak Mr John, dinañ la bàyyi rek nga tàggatoo parce que ñu ngi maa woon ne waxtu xoj nañu.
Oh, jërëjëf, jërëjëf. Wax dafa métti trop. Waaw, su ma si waxee tamit lu ma war sa wax tamit, maa ngi leen a baalu aha ak yooyu noonu. So maa ngi leen a ne jërëjëf. Programme bi am na solo trop. Foog naa time bi dafa nekk time boo xam ne ñu war nañ di waxtaan lu dem ci lii pour njëriñu dëkk bi yëpp, pour ñu mën a prevent suñ boppa ci jàngoro boo xam ne no jaaxal na réew mi yëpp, da jaaxal na tamit àdduna si yëpp tamit. Ñu ñaan Yàlla tamit Yàlla musal ñu ci COVID bi.
Ku am any suggestion bi nga xamante ne bëggoon nga koo def si programme bi, mun nga ñëw bind rek si li nga xamante ne moom mooy 772 7495, 772 7495. Su boobaa rek mun nga ñëw suggestal yow li nga xamante ne moom nga foog ne mun nañ koo def rek pour ñu gën a upgrade programme bi. Su fekkee yaa ngi bind outside the Gambia, defal +220 772 7495. More interesting programs ñoom ñooy toftal, bu leen teggi seen baaraam la. Man la seen doomi ndey Kawsu Badji, ba ëllëg, incha Allah.